Comme ni ko ñëpp xamee rek, xew-xew bi am na, dal na ci kaw njaboot gi yëpp, muy lu metti, muy damm-damm bu rëy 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 ci pey bi, ndax ki fi bàyyeekoo ndaw la woon ci at, waaye mag la woon ci ay yitte, ci ay yëngoom, ci ay dalam. Nekkoon itamit kenn ci doomi pey bi, ñi nga xam ne sàkk lañu woon ci pey bi. Fu mu mës a teg tànkam rek, ndamal pey bi àgg na fa, muy Cheikh Mouhamadul Mansour ibn Cheikh Mouhamadul Mamoun. Dana diis lool ci man ma seede ci moom, ndax li may yëg man ak Yàlla rek ko. Sëriñ Mamoun bàyyeeko na fi, defut ma benn effet. Li tax mu yomboon ci man, Mansour mi ma ko warloon. Moom laa doon wettali ko. Mu daan ma fàttali Sëriñ Mamoun ci maanaa yépp, ci jëmm, ci wax, ci bëgg-bëgg, ci pas-pas. Sama waxtu li ci ëpp yëpp maak moom ñoo koy bokk. Alhamdulilah, rëccuwuma ci dara, ndax waxtu yoo xam ne la yëpp maa ngi koy dund ci Yàlla ak moom. Mu nekkoon aarif billahi bu mag, bu xam Yàlla, xam Yàlla bu rafet, daan waxtaanee fu mu toll Baay, ndax taalibe Baay la. Lu mu mën a am ci àddina, doon taalibe Baay moo ko gënal. Alhamdulilahi rabbil alamina. Wax nañ sax ci ne kàddu yi mujj a génn ci gémmiñam, mu dénk ko docteuram tey ci suba, seedeloo na ko ne na ko seddeel ne jullit la, na ko seddeel ne taalibe Baay la. Bi muy dugg ci hôpital bi, dégg naa docteur bi mu jox loxo, bi mu ko nuyoo daf ko laaj: "Docteur, noo tudd?" Docteur bi ne ko: "Baye Niass laa tudd." Mu ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Daal di àgg, docteur yi def seen def, seet seet, ne ko nag da ngay tëdd nga noppalu le temps que garab yi agir. Mu ne ko: "Ndax dina ko jar? Est-ce que tëdd des ci hôpital bi dina ko jar?" Docteur bi ne ko: "Déedéet, doo fi yàgg, da ngay noppalu rek, après bu garab yi kii nga dellu, xol bi dal." Mu tëdd tuuti, wooluwaat docteur bi, doon wax ne nañ ko utal kayit ak bic. Xam naa mu bëgg a bàttale, ndax boobu ñàkkut ne yëg na yaramam. Mu yéex, mu oolu docteur bi, wax ko, seedeloo ko baat yooyu, daal di ne ko, docteur bi ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Xay, man Baye Niass a ngi nii di ma jël si." Docteur bi ne ko: "Déet." Mu ne ko: "Baye Niass a ngi nii taxaw di ma jël si." Loolu sant Yàlla la. May man, waaw, mu ne ko: "May leen ma ndox ma naan, jullit du deyaale mar." Docteur bi yëkkati ndox jox ko mu naan ba pare ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin" rek dem. Loolu nag daf ñuy fàttali, dama ko daan tooñ ndeysaan, di ko wax ne ko ñëpp doomi Sëriñ Mamoun lañu, waaye yow yaa ko gën a doon ci ay doomam. Te lu ma gëm la woon, waaye lu ma xamoon itam la. Dundam bi yëpp, jéego bu mu jéego rek, boo xoolee rek gis Sëriñ Mamoun ci li muy def, ci ay waxam, ci itteem, ci ay jëfam. Mu ne kon royukaayam mu tegoon ko ci kanamam. Alhamdulilah, métti na, waaye ñu ngi sant Yàlla. Yàlla ñu ko joxoon, Yàlla ko jël. Tey luñ ko bëggal rek, liñ ko yaakaaral ci Yàlla ko ëpp. Mu nekkoon nit ku baax bi maanal kalima, nekkoon itam jullit xaqan, ndax lépp luñ xamaan jullit di ko sooxe di ko def, xam nañ ko ci moom. Nekkoon itam nit ku bëgg lu baax, nit ku daan wax lu baax, nit ku daan jéem la def lu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla xare aljana, yal na Yàlla barkeel njabootam gannaawam. Awma dara lu may ragal ci njabootam, ndax su fekkee liggéeyal way jur dana feeñ ci njaboot, aw ma sikk ne doomam yëpp Yàlla dana leen barkeel. Ndax xaw ma ko ko réeree woon, waaye man bokk ma ci, xamoon naa ko bu baax. Danaa wéet lool nag.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Si sëñ Aliou, tey ñu fekk la.